Gereñu ñebbe yàgg na di am ayib bawoo ci puudar ak përëd yi ñu ko doon dence. Liy indi ayib boobu mooy xeeti gunóor wala naawtal yi mën a yàq sàqum ñebbe ci 6 weer. Benn xeetu doxalin a ngi nii buy faxas wala wàññi yooyu yàqu-yàqu ci jëfandikoo tàngaayu jant bi lu weesu 50 degere ngir rey gunóor yi. Cig njàlbéen, defaral ak basaŋ ak xob yu wow, ay bant ak car yu ndaw, tàllal ko ci kaw suuf si ngir téye tàngaay wi ba du jàll. Muure ko ak laltu palastik gu ñuul ngir taataan tàngaayu jant bi. Wesaareel gereñu ñebbe gi ci kaw laltu palastik gi, 5 kilo yu nekk ci benn met kaare. Bàyyil ay diggante yu ndaw ci diggante doom yi ba perméable bi man di dékku tàngaay wi. Boo noppee nga muur gereñ gi ak laltu perméable bu weex. Booleel ñaari cati laltu yi te teg ci ay xeer wala suuf ba duñu naaw. Weer ko ci naaj wi ci 2 waxtu, dina rey bépp gunóor bu ci nekkoon. Jëril gereñu ñebbe gi bu ko laajee ngir dindi gunóor yu dee yi. Defal gereñ gi ci ndab wala dencukaay bu ubbu kàpp ngir mu mucc ci ayib. Gereñu ñebbe gi ñu toppatoo noonu mënees na koo jëfandikoo ci bépp waxtu te du jar aajowoo poson.